Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen balu àq, te it di leen balu àq, di ñaan it ci sun Borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek, Al Azhar Touba day bëgg jotaayu murid yi mu di ko tuxal léeg-léeg di dem ci yeneeni barab. Tey jii nag ñu ñëw fii ci Ndindi, ci kër Serigne Mame Cheikh Fall, fas yéene seq ak moom tomb bu amaam solo, muy yoonu murid saadix. Ndax ku nekk ci ñun dafay bëgg a nekk murid, tànn Serigne Touba Seexul Xadim radiyallahu anhu, yaakaar ko, gëm ko, yaakaar ci moom ëllëg ak ràmmu. Kon kooku war nga lam maanaam surut yam teg ngir nga mën a bokk ci yoonam wi, nga xam ko ba mën caa teg sa tànk, ndax loola mooy tax nga tudd murit. Ñàkk koo xam ba def la neen, loolu mooy tax nga tudd marit. Muy lu ñaari baat yu nuroo ci mbindiin te wuute lool, maanaa murit ak marit. Murit moom la Sëriñ Tuubaa soxla, mooy ku xam, ku tënku ci fi mu ko tënk te nangu cee tënku. Marit mooy ku génn ci ñag bi, ndax woykat ba nee na woon bëy boy la bëgg te boyit boy la bëgg ci bëy te boye yees ci bëy, sàmmal ñu suñ cër yi bu mu boyati. Kon sëñ bi bu tënkee bëy wi ci gétt gi day bay boy lekk ko, waaye bu génnee daayira bi ñu ko tënk boy lekk ko. Moo tax mu ne bëy boy la bëgg te boyit boy la bëgg ci bëy. Boy bi mooy boy mooy liberté, beneen boy bi mooy till. Waaw, kon loolu muy lu am solo, ñu war cee ànd ak sëriñ Maam Cheikh mu jàngatal nu ko. Waaye bala muy tàmbali, ñu wax leen tuuti ci ay jaar-jaaram, ndax tey mooy bés biñ ko njëkk a dalal ci site bi. Sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall la tudd, mi ngi gane àdduna 1978 ci Touba Mbacké. Waaye juróom wu góor di sëriñ Abdourahman Fall ibnu sëriñ Cheikh maam sëñ Mor Talla Fall, muy photo boobu ngeen di jàkkaarloo ci écran bi. Waajuram bi jigéen di soxna maam Hawa Mbacke bintu sëriñ Moustapha Fadil Mbacke. Kon sëtub Cheikh Ibra Fall ak sëtub sëriñ Fallu moom moo ñu nar a defal waxtaan wi tey, ñu fekk ko fii ci këram. Moom nag bi mu ci 1983 ci la demee ci daara yi Cheikh Saalihu Mbacke, tàmbali fa njàngum alquranul karim ba 1986 Serigne Saalihu yabal ko ci kër Serigne Chouaïbou Mbacke mu àggale fa njàngam. Ba 1989 mu wattu alquran, daal di nag tàmbalee jàng xam-xam al ulumu diiniya ci kër Serigne Abibu Mbacke foofu ci Touba, tàmbali fa jàng ba 1999 mu daal di àggal ci mu daal di dellu dem Mauritanie, àggale fa am njàngam, njàngu majlis ci dëkk bu ñuy wax nabaax yi ci Mauritanie. Mu def fa 2 at, delsiwaat nag ci Dakar, Touba, fii ci Sénégal, participer ci concours bu amoon ngir ñi ci at mi ñu mën leen a mooy bourse. Ci la ko Yàlla dimbalee ba mu gagné ci bourse boobu, daal di dem Égypte, àggale fa njàngam, dem ba am fa bac, daal di continuer dem ci kulliya, maanaam faculté bi nga xam ne mooy usulu diin lañ fay jàngale, xismul aqida wal falsafa, wàllu aqida, wàllu pas-pas ak philosophie. Moom ci la amee, ci la jàngee foofa ba am licence, daal di ñibbisiwaat fii nag ci Sénégal. Loolee nga xam ne ci la ko Cheikh Saliou Mbacké formé woon, Serigne Chouaïbou Mbacké formé ko ca, Serigne Abibou formé ko ca, mu dikkaat fii nag fas yéene jëlaat yoon woowu di ci formé ñeneen. Gis ngeen xale yi ñu fi fekk ci yoon woowu ñu ko tegoon, ci la leen tegaat. Fi mu toll léegi mi ngi nekk ci Al Azhar bi fii ci Ndaam, ci arrondissement Ndaam, fi la nekk di fa jàngale wàllu philosophie. Waaye ñu fekk ko fii nag ci këram, fas yéene ànd ak moom tomb bu am solo boobu muy yoonu Murid Saadix. Kon sëriñ Maam Cheikh, Al Azhar Touba mi ngi lay dalal, di la ziyaare njëkk, di la wax bismillah, tafadal bi awnillahi mashkuran.
Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummati wa sallama taslima. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba, di ñaanal ki nga xam ne mooy xalifab Serigne Touba, di jëwriñu murit yëpp, di Serigne Sidi Maxtar Mbàkke, sunu borom may ko kattan ak wér ba li mu sumb fas yéene ko yéenal Serigne Touba lépp mu àggale ko ak sagoom, te may ko it mboolem jëwriñu yoon wi, sunu borom may leen wér ak kattan ba yéenu liggéeyal Serigne Touba lépp ñu àggale ko, te may ko mboolem jëwriñu lislaam yëpp. Li ñu bëgg a waxtaane nag mooy li ñuy tuddee al iradatu sadiq, mooy ak taalibe gu dëgg mooy lan. Loolu nag dañoo gis ne dafa nekk lu jar a waxtaane, ndax bari na ñoo xam ne tey ay taalibe la ñuy wooye seen bopp, waaye xamuñu ak taalibe mooy lan. Mu nekk loo xam ne jamono ji ñu toll bari na ñoo xam ne ak taalibe ñi ngi ciy dugal lu ci bokkul, loo xam ne sëriñ bi jàngalewu ko noonu. Am ñoo xam ne ñi ngi dem ba di ci génne loo xam ne ci la bokk, ñoo xam ne nag loolu lu mat a xamal nit ñi la. Li nga xam ne mooy ak taalibe nag gu dëggu mooy al iradatu sadiqa. Loolu rek moo taxoon yonente yi ñëw, Yàlla wàcce leen, mooy ñu xamal nit ñi pas-pas bu dëggu mooy lan. Loolu tax waxtaan wi dañ ko bëgg a séddale ci ñeenti point. Bu njëkk bi mooy dañuy wax ak gëstu ak taalibe nan la ko al adyaan samaay, mooy ñi toppoon yonente yi li jiitu lislaam, ñoom nan lañ ko dundee woon, nan lañ toppee woon seen kilifa, ndax defoon nañ la leen war seen diggante ak seen kilifa wala defuñu ko woon. Ñaareel bi, ñooña bu ñu jàllee, lislaam bi mu ñëwee nan la jàngale al iradatu sadiq, naka la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon saxaaba yi, ñoom it nan lañ ko dundee woon ba am ngërëmul seen borom. Ñooñu ci ñetteel bi ci Serigne Touba Xaadimu Rasul, bi mu ñëwee nan la jàngalee ak taalibe, nan la kan la wax ne moo di ab taalibe, lan mooy daje ci nit ki ñu door ko jàppale al muridu sadiq. Bu ñu demee ci point bu njëkk, ñu gis ne njëkk lislaam dañoo am na al adyaan yu bari yu fi nekkoon, yoo xam ne yonente yi nga xam ne ñoom la diine wàcc yoon ci moom, Yàlla leen yónni. Yàlla li tax mu yónni yonente it ñaari mbir la wax, mooy rusulan mubassirina wa munsirina, mooy ne ñoo yónni yonente yi ngir ñuy bégle, bégal nit ñi ci tegal leen yoon wu baax woo xam ne buñ ci jaaree dana mucc ëllëg, waaye xupp leen ci mbugal mu leen nar dal ci ñoom ëllëg bu fekkee ne li sunu borom bëgg ci ñoom defuñu ko. Ñu gis ne ñu bari ci ñi toppoon yonente yi jiitu lislaam jëfewuñu woon ndigal yooyu seen borom sàkk woon ci ñoom te dalee ko ci yonente yooyu. Loolu tax ñu bare bari ci ñoom alko. Ñenn ñi li leen alak mooy li ñuy wax ëppal la Yàlla bëggoon ci ñoom. Xañ na dem nañ ba waxuñ dañ koy weesu, waaye def lu ëpp loo xam ne Yàlla def lawu leen ko, loolu alak leen. Ñenn ñi sàggan. Maanaam buñ jëlee li ñuy wax ad-diyaanatul yahudiya, mooy diine bi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci Seydina Muusa, ñu ngi leen di wax siif yi. Dañuy gis ne ñooñu li leen alak mooy dañoo sàggan ci seeni kilifa, sàggane seeni kilifa, ñàkk pas-pas bu dëggu. Ndax Yàlla bi mu yónnee ci ñoom seen kilifa mooy Seydina Muusa, mu ñëw woo leen ci tawxiid, lañu ko wax mooy ne duñu la mën a gëm ndare bu dang ñoo wan sunu borom mi nga xam ne moo la yónni. Alxuraan mi ngi koy nett naan xaalu arina allahu jahratan. Nga xam ne Moussa wéy na ak ñoom ci waxtu wu nekk, woo na leen ci wet gu nekk, waaye Gëmuñu ko. Ba sunu borom boo demee ci alquran mi ngi wax ne yaa bani israila uskuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Waaye xéwal googu seen borom defal leen gëstuwuñu ko, taxul ñu nangu woote bi yàlla boobu. Waaye lañ wax Moussa rek mooy duñ la gëm lu dul ne danga ñoo wan sa borom. Ba nga xam ne dem na ba Seydina Moussa jàpp ne loolu lu mën a nekk la, mu koy ñaan boromam ra ne ko rabbi arini anzur ilayka. Waaye yàlla xamal ne ko nag loolu li fee yaa ngi dund du mën a nekk, doo ma mën a gis. Xaala lan taraani walakin unzur ilal jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Nga xam ne Seydina Moussa continué na ak ay nitam di leen woo ci tawxiid, di leen woo ci pas-pas bu dëgg. Waaye liñ ko wax rek mooy ne ñun daal mënuñu laa gëm lu dul ne danga ñu wan sunu bopp. Is qultum yaa Moussa lan nu'mina laka hattaa nara Allaaha jahratan. Léegi nag Moussa bi mu demee ba xam ne ñii ko yàlla yónni ci ñoom mënul ci ñoom lu bari, ña ko ca gëm moo gën a ni moo ñu gën a néew ña ko ca gëmul, la dem ba mujj ñu di ko xatal, dem ba fexeel ko ba koo rey, ci la ko yàlla digale mu génn. Ndax bu ngeen gisee ci alxuraan yàlla mi ngi wax ne Moussa dem na ba ay nitam ñemeetu leen, ñemeetu leen ci woo gim leen di woo, dem nañ ba ñàkk nar koo sàkkal pexe, mu dem ba yëg ak ragal, ba yàlla naan ko laa taxaafa innani maakuma asma wa ara. Mook Seydina Harun yàlla naan leen bu leen ragal, na ngeen dem te xam ne fu ngeen nekk man ma ànd ak yéen. Ñooñu seen diine jooju yàlla wàcce ci ñoom, dañoo dem ba lu bare bari ñu soppi ko ci tawraat, waxi yàlla ñu soppi ko teg seen waxi bopp. Loolu la yàlla di junñu naan kalaamallaahi summa yuharrifuuna min ba'di maa aqaluhum ya'lamuuna. Yemuñ foofu, waaye dem nañ ba yenn yonent yi ñëwoon gannaaw Muusa doon wax ne yàllaa leen yónni, dañoo dem ba fexe leen rey leen. Loolu tax sunu borom di leen wax ne wa yaqtuluuna anbiyaa bi xayri haqqin zaalika bimaa asaw wa kaanu ya'taduun. Ñooñu nag yàlla wàcc ci ñoom diine, yónni ci ñoom ab yonente, di leen woo ci pas-pas bu dëgg, ñu sàggane pas-pas boobu. Lan mooy seenu mujj? Yàlla fa mu leen mujjal ne mooy ëllëg ginnaaw seen toppuñ seeni kilifa, lañu bëggoon ci ñoom jaaruñu ca, ëllëg la leen di xaar mooy mbugal mu metti. Ci lay wax ne wallazina kafaru wa kasabu bi ayatina ulaika ashaabu naari hum fiha xaalidun. Kon ñooñu seenu mujj mooy ëllëg dañuy perte, dañuy dugg sawara. Li leen ko dal lépp nag mooy sàggane seen kilifa, ñàkk a tegu ci pas-pas bu dëgg bi sunu borom bëggoon ci ñoom. Loolu seenu sàggante, seen ñàkk a wormaal seen kilifa, seen ñàkk a topp pas-pas bi yàlla bëgg ci ñoom moo leen teg loolu. Am na ñeneen ñoo xam ne la leen dal, li leen ko teg mooy ëppal, mooy yëkkati seen kilifa ba génne ko ci cadre doomu aadama, dugal ko ci fi itaril uluhiyya, maanaam bëgg koo def yàlla. Bu ñu demee ci diine nasraniya, ñoom dañuy gis ne ki yàlla wàcc yónni ci ñoom mooy Seyduna Isa alayhi salaam. Waaye ñàkk gum ñàkk am waaye jur wu góor moo tax xañ na ñu dem ba yëkkati ko def ko yàlla. Ñoom li tax ñuy wax ne Isa yàlla la, dañoo wax ne Adam dafa def bàkkaar boo xam ne dara mënta far bàkkaar boobu lu dul yàlla tuur deretam. Maanaam yàlla bi mu dëkkalee Adama aljanna ne ko bu lekk ci garab gi, mu lekk ci garab googa. Ñu ne loolu xati ala boo xam ne bàkkaar la boo xam ne li ko mën a kafaara mooy sunu borom tuur deretam. Nan la koy def? Mooy nag day def ci jëmmam nit, wàcce ko ci àdduna mu tuur deret. Loolu tax ñoom ñu ne kon Isa, loolu tax mu wàcc amul baay, maanaam ñu jàppe ko ne doomu yàlla la. Waaye nag sunu borom ci alxuraan di leen wax ne loolu bu defut Isa yàlla, loolu kiimtaan la ci kiimtaan, waaye ñàkk baay defu ko yàlla. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun. Di waxaat ba tey ne leen Isa doomu Maryam la, waaye rasul la, comme ni nga xam ne ñoon la fi yonente yëpp jaare. Kon ñàkk gum ñàkk baay bu mu tax ngeen yëkkati ko ba bëgg koo def yàlla. Mal masiixu bnu Maryama illa rasulun qad xalat min qabli rusul wa ummuhu siddiqatun kaana yaakulaani taama. Mu xupp leen ne leen it li ngeen di wax bu ngeen ko bàyyiwul dinaa leen dugal ëllëg foo xam ne dana metti ci yéen lool. Laqad kafara alladina qaalu inna allaha salisu salaasatin wa min ilahin illa ilahu wahidun wa in lam yantahu amma yaquluuna la yamassanna alladina kafaru minhum asabun alimun. Kon diine jooju it Li tax seeni borom sàggan ba sunu borom dig leen mbugalum ëllëg mooy yëkkati seen kilifa bu génne ko ci kaadaru nit, yóbbu ko ci kaadaru sunu borom, mooy bokkaale Yàlla ak keneen. Waaye nag du loo xam ne Isa leen ko digal, ndax sunu borom ci alxuraan mi ngi seetal Isa ne ëllëg Isa dana seetal deram, wax ne ñoom lañ nekkee di ko jàppe Yàlla du moom moo leen ko digal. Ñoom ba tey jàppe nañ ne Isa dañ ko rey, te bu ñu gisee ci alxuraan, alxuraan dafa ne Isa reyuñu ko, waaye ki ñu rey mooy ka ko jaxase woon ak yahud ya ba yahud yi nar koo rey, kooka la Yàlla soppee Isa mu nuroo ak moom, mu yëkkatee Isa yóbbu ko ci kaw. Wa ma qataluhu ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Loolu lay wax ne kañ rey dafa nuroo ak moom waaye du moom. Léegi nag kon ñaari diine jaar nañ fi yoo xam ne benn bi mooy al yahudiya, bi ci des mooy an nasraniya. Yahudiya wàcc ci Sayyiduna Musa, nasarani wàcc ci Sayyiduna Isa. Waaye ñu gis ne ñooñ ñëpp li alquran wax ci ñi topp diine yooyu mooy ku ci nekk yaa ngi ci loo xam ne ëllëg danga ko layoog sa borom, ndax sunu borom digalu la nga toppe sa kilifa noppi pas-pas bi nga yor du boobu la bëgg ci yow. Looloo tax Yàlla ne ñaari diine yu ku nekk yaa ngi wax sa moroom ne nekkoo ci dara. Wa qaalat al yahudu laysat nasara ala shay'in wa qaalat nasara laysat al yahudu ala shay'in. Ñu dem ba nag Yàlla sunu borom wax ci alquran ne léegi ku nekk ci diine bu dul diine lislaam na nga xam ne sunu borom du nangu diine bi nga nekk. Loolu li ko waral mooy ndax diine yee li tax sunu borom nanguutu ko mooy pas-pas bi mu soxla woon ci ñoom, topp gi mu leen digalu ñu topp seen yonente te nañ ko waroon toppee dañ ko deful. Boobu nag la lislaam ñëw ngir nekk diine boo xam ne dafay ëmb mboolem la diine yu am yooyu ëmboon ba nga xam ne soppeeguñ ci dara, andi it loo xam ne nii dafay mën a am continuité istimraariya ba ilaa yawmi diin, ba doomu aadama bu ñëw boo ci duggee muy diine bi nga xam ne moom la si sunu borom gërëm. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee kon andi lislaam, Yàlla andi lislaam jaarale ko ci moom. Moom it bi mu ñëwee fi yonente yi jaaroon rek la jaar, mooy woote ci tawxiid, ci pas-pas bu sell, ci li ñu tuddee nammeel gu dëggu ci nit. Moo tax bi mu ñëwee ngir li daloon yu ñi jiitu bañ a dal mu sunu borom bañ mu bañ mu dal bañ a dal jullit ñi, mooy def ne kii yonente la waaye na ngeen ko teg ci kaadaru yonente, bu leen ko génne ci ak nite, na ngeen ko def nit, waaye li leen wuutale ak moom mooy dañ koy wax yu te duñ leen wax yi. Loolu tax mu ne ci uslubu talqin la jëfandikoo ci alquran bu ngeen wax Yàlla naan yonente bi xul innama ana basarun mislukum yuha ilayya, na ngeen ma jàppee nag nit nit laa comme yéen, waaye nag li ma wutale ak yéen mooy wax yu dafa wàcc ci man te du wàcc ci yéen, ngir loolu wéral seen pas-pas, ngir ñu bañ ko génne ci kaadaru doomu aadama, yëkkati ko bëgg koo yóbbu ci kaadaru Yàlla, comme ni nga xam ne noonu la nasaraan yi def ba seen pas-pas dëggatul. Waaye bi mu ñëwee pas-pas bu dëgg boobu la yonent bi ñëw di ko xamal saxaaba yi, waaye ci naka mooy ni pas-pas bu dëgg ñu ngi koy ci awalan mooy jaayante, mooy jëkkal sa bopp jox sa kilifa bañ a dese dara. Jaayante googu nag bu ñu delloo ci taarixul lislaam gis nañ ne am na ay jaayante yu bari bari yu am yoo xam ne bu ñu delloo ci histoire ay mbooloo ñoo ñëw wax yonente bi ne ko ñun kat jaayante na yow, fas yéene laa topp, fas yéene laa dëgëral, fas yéene ànd ak yow jox la suñu bopp ba li lislaam bëgg mu am. Yow loolu mën nañ cee jël bayatul aqabatul ula ak bayatul aqabat as-saniya ak li ñuy wax bayatul ridwaan ci sulhul Hudaybiya, nga xam ne mbooloo ñoo ñu joxe seen bopp fas yéene topp yonent bi bañ a bokkaale ak Yàlla ngir am ngërëmul seen borom. Bu ñu gisee ci alquran am na jaayante yooyu yëpp alquran mi ngi ko tudd, rawatina baya bi nga xam ne mooy bi ci gën a siiw mooy bayatul ridwaan. Yàlla di ci wax laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim. Kon Yàlla dafa ñëw xamal saxaaba yi nan la ñu war a wormaale seen kilifa, mooy dafa leen yar ci ak taalu bi, mooy jàngal leen bu ngeen toogee ak seen kilifa nan ngeen war a tooge ak moom, nan ngeen war a waxe ak moom, nan ngeen mën a jëflante ak moom. Loolu bu ñu demee ci suratul xujuraat dañuy gis ne foofa loola diggante nit ak kilifaam Nan lañ war a dunde. Loolu la Yàlla wax saxaaba yi ak yonente bi, naan leen yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alimun. Yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Dem ba foofu muy waxe ne wallahu alimun hakim, mooy bu ngeen toogee ak yonent bi nan ngeen war a def ci kanamam, nan ngeen war a waxe, bu fekkee dafa nekk ci biirum néegam ngeen nekk ci bitti, nan ngeen war a doxe. Mooy bu leen ko yeddu, na ngeen am ak dal ba keroog muy génn ci yéen di wax ak yéen. Mooy ne li nga xam ne moom la nit wala wormaale kilifaam, bu toogee ci kanamu kilifaam nan la war. Kon saxaaba yi Yàlla loolu la leen njëkk, mooy yar leen la njëkk a def. Gannaaw ba mu leen xamee ne kii di yonente bi nit la, waaye wax yu moo ko wute ak ñoom, waaye nag seen kilifa la, nan ngeen ko war a jàppe. Mooy it lu mu leen digal ngeen def ko, lu mu leen tere ngeen bàyyi ko. Wa ma ataakum rasul fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu, mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Gannaaw bu ngeen amee ay teggin ci kanamam, mooy da ngeen nangu jëfe ndigalam tey bàyyi ay tere. Gannaaw bu loolu jàlle, mu wax leen it ngeen nangoo joxe seen alal ci li ñuy wax addiya, mooy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, te ànd ak nag teggin yu mat sëkk ci loolu. Ndax bu ngeen gisee Yàlla mi ngi wax ci Alxuraan ne ku yëkkate alalam def ko ci yoonu Yàlla, toolub Yàlla, moo xam da ngay tabax ay jumaa wala da ngay defar ay jàngukaay wala da ngay tabax ay fajukaay, yooyu yépp Yàlla nee na ku koy def tuyaaba ji ni muy toll, wala da ngay jëkk sa jox alal addiya joo xam dañ koo laaj ngir def ko ci loolu nga joxe ko ci, lang ca nar a am. Sunu borom mi ngi koy wax ci Alxuraan naan masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un aliim. Nee na ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, ëllëg sunu borom seen jëf ju baax jooju buñ ko doon misaal nan lay toll, mi ngi mel ne ku yëkkati benn pepp dugub ji ko, pepp dugub boobu màgg sax jur juróom-ñaari gub, gub bu nekk jur 100 pepp. Nga xam ne benn pepp mën naa jur 700 pepp. Mu ne jëf ju baax noonu lay mel, benn jëf bu baax sunu borom mën na koo àggale ba 700 tuyaaba, waaye bu ko neexee mu yokk, ndax wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un aliim. Waaye nag jëf ju baax ju Yàlla ne am na lu ko yàq, mooy boo ko defee ba noppi nag bul ca topp di wax. Ki nga defal lu baax bul ko ko fàttali nan ko la ma la defaloon, neen loolu da yàq jëf. Ki ko yëgutoo nit bul ko ko wax, ndax neen loolu da yàq jëf. Alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa laa yutbi'uuna maa anfaqu mannan wala azan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Nee na ñi nga xam ne dañuy def lu baax te duñ ci boole man na, mooy di fàttali kiñ defal liñ ko defal, duñ ci boole aza, mooy di ko siiwal ci ku ko déggul woon, wala di yàq deru kiñ ko defal. Nee na ñoo mel noonu ñooy ñi nga xam ne seen jëf ju baax dana leen jëriñ. Kon yonente bi mu ñëwee yàgg naa woote saxaaba yi ci ne joxe leen addiye, mooy ne am ay jafe-jafe yoo xam ne léeg-léeg jullit ñi daan fa tolle. Mooy benn, danañ toll foo xam ne buñ bëggeen xare ji duñ mën a am luñ waaje, wala ñu toll foo xam ne am na fuy ñàkk ndox ñu bëgg a bënn ay teen. Su yonent bi day taxaw wax ne ku jëkkati sa alal joxe ñu def lii, sunu borom garanté na la aljan. Loolu buñ jëlee ci taarixul islam bari na ci ay taxawaay yu bare bari yoo xam ne li yonent bi daana garanté nit àjjana ci yëkkati alalam joxe ko te Yàlla tax. Mooy li ñuy wax loolu nag àddiya lañ koy wax. Ñaareel mooy xitma, li ñuy wax liggéey, mooy ne ñu def saw ñaq ci yoonu Yàlla, ñaqal sunu borom, maanaam ñu woote ci toolub Yàlla loo xam ne liggéey la bu jëm ci Yàlla, nga dem ñaq ci, ñaq woowu it mën naa musal nit ki ëllëg. Loolu nag buñ ko dee wax ci taarixul islam, dañ ci yem nag ci xare yi ñu daan woote, daal xare yi nga xam ne jullit ñi yéefar lañ leen daan song, ñuy défendre seen bopp, di défendre seen pas-pas, ba ñàkk ñenn ñi ñàkk ci seen bakkan. Sunu borom daana wax yonent bi ne nañ wax ñooñu ne aljana la leen sunu borom di faye. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillah fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrat wal injil. Kon dañu gis ne yonente bi mu ñëwee ci ñetti mbir yi ci la yar saxaaba yi, mooy pas-pas bu dëggu, nangoo jaayante joxe sa bopp, nangoo jël sa alal def ci yoonu Yàlla, waaye nangoo it def saw ñaq, mooy liggéeyal Yàlla sunu borom.
Loolu nag Yàlla mi ngi ko boole ci benn aaya di wax ne alladina amanu wa haajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika ahsanu darajatin indallahi wa ulaika humul faizun. Kon ñooñee toppoon yonente bi, la ñu am la leen ko may mooy yam fa leen seen kilifa yamloo, am pas-pas bu dëggu. Lañ ca jëlee nag mooy ngërëmul Yàlla, ndax Yàlla mi ngi koy wax ne ñoom la leen may ngërëmul Yàlla mooy teg nañ seen kilifa fañ ko waroon teg, la seen kilifa bëggoon ci ñoom it def nañ ko. Loolu dafa wax ne wa sabiquna al awwaluna min al muhajir wal ansari wallazina tabum bi ahsan radiyallahu anhu wa radu anhu. Ki nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ëllëg, Sëriñ Tuuba, ñu koy wax al mujaddidul akbar, bi mu ñëwee dañuy gis ne loola yonent bi nekkoon rek la ñëw beesal, dundal ko. Fekk it mu ràppoon loolu ci réew mi, ndax sëriñ bi bi muy ñëw ci réew mi, jamono bi mu nekkee di woote, gis nañ ne booba réew mi amoon na jafe-jafe lool, ndax ñaari xaaj ñi ngi fi woon ñoo xam ne ku ci nekk sa intérêt bopp nga doon woote. Mooy benn, tubaab yi ñëwoon nañ ngir coloniser ñu, maanaam yàq suñu culture, jox ñu seen bos, yàq suñuy pas-pas, yàq suñuy aada, ngir samp ci ñun, yàq suñuy xel ba ñoom ñun ñu topp leen, gëm leen, di dox ni ñuy dox. Kon ñoom seen intérêt leen fi andi woon. Ñaareel bi mooy buur yi fi nekkoon, ñoom it liñ doon dund lépp seen intérêt bopp la, mooy ndax jàpp nit ñi def leen ay jaam, di def lu leen neex te kenn du ci man dara. Jamono bu metti boobu nag ci la Sëriñ Tuubaa yi xam ne diine ràpp na ci réew mi, li yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon, li alxuraan woote, ñi koy dund ci réew mi bëreetut. Mu ñëw nag ne loolu lay taxaw beesal ko, mooy delloo nit ñi ci li nga xam ne moom la Yàlla bëgg ci ñoom, delloo leen ci pas-pas bu dëggu, delloo leen ci li nga xam ne moom la alxuraan bëgg, yar ay ta nit ñi comme ni yonent bi doon yare saxaaba yi. Loolu tax mu ñëwee lool dafa wax ne damay beesal li fi ràpp te muy lislaam, ñu ne mi ngi fi ba noppi te kenn dund ko, laa bëgg nit ñi dund ko. Moo tax moo wax mu ne bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu. Nga xam ne bi mu ñëwee kon ci beesal diine ci la woote, waaye nan la ko beesale? Mooy rek li yonent bi yare woon saxaaba yi, ci lim leen jàngaloon, loolu la ñëw fàttali ko ngir jàngal ko nit ñi. Fan la tàmbulee nag? Mooy wax na ne dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun li samate, mooy sunu borom moo ne ma li nga bëgg bala nga ko am da ngay jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Yàlla moo ma tegtal yonent bi, ma jaare ci moom, yonent bi wommat ma nag, war ma sunu teg ma ci yoon ba nga xam ne sunu borom wan na ma ci loo xam ne may na ma loo xam ne mooy li ma bëggoon ci yoon wi lépp am naa ko ci yoonu lislaam. Sëriñ Tuuba bi ko Yàlla tegtaloo lim sóobu mooy tariqul xidma, yoonu liggéey, liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ci pas-pas bu dëggu. Ku jàng taarixu tasawuf da nga xam ne mu tasawifoon yi dañoo am ay maratib yu ñuy jaar ngir àgg seen borom. Sëriñ Tuubaa bu ñu gisee dafa ñëw tarbiya boppam ci yoon woowu, mooy jaar ci fi gaa yu baax yi jaaroon ba am lu kawe li nga xam ne moom lañ ñu amoon. Nga xam ne li ñuy wax al fanaau, li ñuy wax al mahabbatu, dem na ba daraja bi gën a kawe, garaat bi gën a kawe, gaa ñu baax dem na ba àgg fa, wax ne mahat mahabbatil muxtaar sayidna hubbal maqaani wal ahlin wal walada. Li ma naroon a bëggee alal ci sama xol, fi ma naroon a bëggee, mënoon a bëggee doom, fi ma mënoon a bëggee njaboot, lépp sunu borom da ko effacé, defal ma fa ma bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp. Ci xidma boobu nag ci la gëm-gëm bu sell boobu ak xidma boobu ci la Sëriñ Tuubaa suubu liggéeyal boroomam ci bi mu nekkee ci biir réew mi ak bi mu nekkee ci bitim réew. Ci loolu, ci liggéey boobu si ne ko sunu borom maye ay daraja ak ay maqaamaat yoo xam ne Yàlla rek moo xam nu mu toll. Waaye loolu lépp li ko mooy alxaqidatu, al aqidatu saxi, mooy pas-pas bu dëgg, pas-pas bu dëgg ak gëm ne mën naa am la gaañu baax ña amoon, ña topp yonente bi lañu amoon, mën naa am ba am lu ko weesu. Loolu la gëmoon, loolu tax sunu borom may àggale ko gëm-gëm boobu nag, ci la ko sunu borom fekk ba may ko lim ko may lépp. Sëriñ Tuubaa moom nag bi mu ñëwee, moom dafa tarbiyewu yonente bi alayhi salaatu wassalaam, liggéeyal ko, jël léppam joxe. Wax na it ne Ab taalibe bu dëgg boo xam ne bëgg nga àgg, lan moo war a nekk ci yow? Mu wax ne taalibe bu bëgg a jariñu na fas ci ab sëriñam ne ki sa sëriñ bi moo war a mooy ki dox sa diggante ak sa borom. Bu ko defee ngay jëfi ay ndigalam di bàyyi ay tereem, te xam ne sëriñ bi, ñun ñi gëm Sëriñ Tuuba wala képp koo xam ne yaakaar, dangay xam ne moom du la digal wala du la tere lu dul lu sunu borom digle, du la tere lu dul lu sunu borom tere. Nee na koo xam ne sa pas-pas mel na noonu ci man, kooku yaay ki nga xam ne yaay làq ay njariñ àdduna ak àllaaxira. Nee na nag bépp sëriñ boo xam ne yaa ngi digle wala ngay tere, te la ngay digle dëppwut ak ndigalul Yàlla, wala la ngay tere bokkut ak la Yàlla tere, waaye lépp da nga ko teg ci sa bànneexu bakkan, sëriñ bi nee na kooku mooy dàllun mudillun, mooy ku sànku tey sànke, mooy koo xam ne pas-pasam baaxul te day yàq pas-pasu ko ko topp. Sëriñ Tuubaa nag bi ñëwee dañoo xamal ab murit nan la war a mel, teggin yu war a daje ci moom, mooy ne na mu na nangoo jëfe ndigalul sëriñam gannaaw bu génnee ci aw làmmiñam, ak mu rafet njortu ci moom, rafet njortu ci sëriñam, xam ne it lim koy digal ak lim koy tere dafay dëppook ndigalul Yàlla, lim koy tere dafay dëppook li Yàlla tere. Waaye murit boobu nan la war a mel bi Sëriñ Tuubaa wax ne mooy ab taalibe, nan la war a mel? Bu ñu gisee ci ay mbindam, tënk na ko ci ñeenti mbir. Nee na ab murit mooy koo xam ne day àgg ci darajatu mahabbatu seyq, mooy bëgg ab sëriñam ba nga xam ne xam na ne sëriñ bii nga xam ne moom la yaakaar kat, Yàllay kese moo nekk ci moom, lu Yàlla digle lay digle, lu mu tere loolu lay tere. Waaye nangoo jëf it ndigalu sëriñ boobu ak bàyyi li ñuy wax al i'tiraad, mooy bu sëriñ bi waxee nga ne lu tax mu wax wala mënoon naa waxi nii. Nee na benn mooy bëgg gi day nekk ci yow, nangoo jëfe ndigalu sëriñ boobu day nekk ci yow, te bañ a dingat ay waxam day nekk ci yow, doonte sax dingat googu ci ab xalaat nga ko def. Nee na loolu ab taalibe du ko def. Ba it la salbul ixtiyaari, mooy ne sa bëgg nga sànni ko bu bëgguk sëriñ bi taxawee, nga xam ne kat sëriñ bi moom la muy defar ci yow mooy sa ruux lay defar. Ndaxte doomu aadama Yàlla da ko mooñaal bind ci ñaari mbir, mooy yaramam ak ruuxam. Lay defar yaramam mooy mu lekk, mu naan, setal ko, waaye lay defar ruuxam mooy tazkiya, mooy jikko yu baax ak ñu tarbiye ko, defar ko. Te Sëriñ Tuubaa nee na kat boo xoolee sëriñ bi li muy defar ci yow mooy li gën a am solo, ndax loolu mooy des, mooy ruux. Waaye keneen lu muy defar lu dul ruux, loola mooy yaram, te yaram moom loolu dafay jeex. Waaye nag am na ñaar ñoo xam ne sëriñ bi wax ne mën nañoo ràññale, mooy am na ku ñu tudde al murid, ab taalibe, ak ku ñu tudde al marid, koo xam ne nii maanaam day tuddoo ak taalibe, ak taalibe te moom du taalibe, ndax li war a daje ci taalibe dajewul ci moom. Looloo tax mu ne wasful murid tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu, fasluk ala yaday murid murabbin naasihin yaqud lil ilahi bin nawaasihi. Mooy ne murid dëgg mooy koo xam ne nii dugg na ci loxol sëriñ bu jaar fa mu war a jaar, mooy sayxul murabbi, koo xam ne da koy wommat jëmati ko ci lu baax, koo xam ne it moom jaar na fa mu war a jaar ba àgg fa mu war a àgg. Nee na ku mel noonu boo toppee ci moom dana la àggale fu baax, waaye koo xam ne jaarul fa mu war a jaar, boo toppee ci moom fa mu lay àggale foofa musiba rek nga fay gis. Fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksin fasal. Nee na sëriñ bi lay digal nag, lim lay digal waxtu wu nekk na nekk loo xam ne day dëppook ndigalul sunu borom. Bu lay tere it, lim lay tere na dëppook li sunu borom tere, ndaxte nee na sayxul murabbi mooy ki nga xam ne bëggul ci murit bi, taalibe bi, lu dul mu àgg ci boromam. Bëggul ci moom alali àdduna, bëggul ci moom, mooy defar ko ba mu àgg ci boromam rek lekk moo ko ñor. Kon nag looloo tax mu ne képp ku la tegtal lu dul sa borom na nga ko daw te xam ne kooku dalay sànk. Ku la tegtal sa borom nag, na nga xam ne boo wuutee ak moom, na nga xam ne yow nekkatoo murit waaye marit nga, mooy ku fetteerlu koo xam ne nii jaarul fa yoon wa mu war a jaar. Sëriñ Tuubaa nag bu ñu gisee noonu la doon yara taalibe, mooy teg leen ci yoonu sunu borom.
Alal jiñ koy yëkkati ju daan ko jox, ñu koy tuddee ay addiye, da koy delloo ci sunu borom tabaraka, def ko loo xam ne nii yàllay kese moo ciy nekk. Liggéey yim leen daan sas ñu koy liggéey it, loolee ngir tarbiye leen, defar seen jikko ba dindi ak rëy ak lépp loo xam ne day gàllankoor nit ki ngir mu bañ a àgg ca boromam. Loola moo tax kon liñ dem leen daal lépp mooy yoon la woo xam ne mooy yoon wi nga xam ne moom la yonent bi jaarale woon saxaaba yi. Sëriñ bi mu ñëwee yoon woowu la xàllat, yeesal ko, jaarale ci taalibe yi. Bu ñu gisee ñuy yar ñooñu ñëpp, ku ci nekk rek mën nañ ci jël exemple ci buñ ko xoolee mat gu mat sëkk ci pas-pas bu dëgg buy nekk ci moom, ak jaayante gu ñuy jaayante seen borom ba doon desee ci dara, ak it yëkkati gu ñuy yëkkati seen alal di ko def ci yoonu yàlla. Ñooñu nag mën nañ ci jël ñu baree bare, waaye rek ngir xam naa bañ a guddal lool lool, dañuy gis ne Serigne Touba daal ñëw na jàngal ñu yoonu texe. Ñam àndoon ak ñoom jamono ñoom it lam leen jàngaloon def nañ ko nam ko bëggee. Mboolem taalibe yi it ku bëgg a mucc da ngay teg sa tànk ñoom fañ tegoon seen tànk, ndax li ñu Serigne Touba andil mooy jaayante, joxe sunu bopp. Moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam woowoon saxaaba yi, yàlla digal leen ko joxe addiye, jëkkat sa alal jox ci yoonu yàlla te bañ cee boole ak ndamo wala ak tiitaru, loolee def te yàlla tax. Loolu mooy li nga xam ne yonent bi doon na ci wax saxaaba yi, te Serigne Touba ñëw moom it jàngal ko talib yi nan lañ ko def, ak it xitma, liggéeyal ñaq, def seen ñaq ci sëriñ bi, sas leen ñu yëkkati seen lépp def ko ci, te buñ noppee fàtte loolee dëgmal la ci seen kanam. Loolu it Sëriñ Tuubaa bi ñëwee ci loolu la yar sax bi. Ñu mel noonu nag, kuñ yar ci lu mel noonu ba nga xam ne sa xol sell na, ñooñu mooy ñi nga xam ñooñu la wàll yàlla wax ñu mel noonu, mooy borom jikko yu baax yi ñiñ tarbiya bañ tegu fañ war a tegu, ñooy ñi nga xam ne bu ñu génnee àdduna sax asamaan ak suuf dañ leen jooy. Xoqal bukaaw ala saadati amwaati tabkil araad, du leen jooy nag ngir seeni yaram, waaye day joor ngir seen jikko. Asamaan ak suuf bu ñuy jooy jikko ju baax la ñuy jooy, ndaxte ñu baax ñi bu ñu fi jógee jikko yu baax yi danañu manqué lool. Ñu mel noonu nag seen jikko yu baax yooyu di ràpp di manqué lool, loolu la asamaan ak suuf di jooy. Loolu tax Serigne Touba wax ne ñi nga xam ne jaar nañ fa ñu war a jaar ba àgg seen borom fa ko soob, ñu mel noonu njariñul kese lañuy nekk ci doomu aadama yi, njariñul kese la ñuy nekk ci àdduna. Ba tax bu ñu fi jógee dana metti metti boo xam ne seen mbaax googu nar a jeex, asamaan ak suuf tax dañ leen jooy. Kon nag ñun li ñu war mooy bu ñuy jooy nit ku baax it loolu lañ koy jooyee, mooy jikko ju baax ak mbaax gum nekkoon ak lu baax lu mu nekkoon, loo xam ne tey bu fi jógee ndax ñam bàyyi ginnaaw danañ taxawe nañ war a taxawee ci moom. Loolu moo tax ñuy jooy nit ku baax, waaye du ñu jooy yaramam. Waaye nag ñu gis ne jamono jii Sëriñ Tuubaa jàngale na, yar na ay nit ñu ba ñu wer mën nañ wer a mel lim bëgg nit ki fi nit ki jaar fépp it bind na ko bàyyi fi. Waaye li ñu war a laaj tey mooy ndax jamono ji ñun taalibe yi na Sëriñ Tuubaa waxe woon ne ab taalibe ni leen, ndax loolu mel nañ ko wala melu ko, fam jaarale woon mag ña ci tarbiya yar leen, ndax ñun yoon woowa tey ñu ciy teg suñu tànk wala déet. Ah, jamono ji nag bu ñu waxantee dëgg rek am nañ jafe-jafe yu bari bari yoo xam ne lenn li mën nañ ne day dellu ci taalibe yi seen bopp, lenn yi day dellu ci ñi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa bàyyee ndono la ñu war koo saytu, war a yar taalibe yi jaar lañ fa war a jaar. Mooy ne li ñuy wax addiya, waxoon nañ yàlla ne am boo ko defee ba noppi am na lu ko yàq, waaye dañuy gis ne tey am na ñoo xam ne joxe addiya yu bari wala joxe ju néew loolu ndam lay nekk ci ñoom, wala joxe lu néew gàcce la ci ñoom. Déedéet, sëriñ bi soxlawul li ñuy tuddee alkam, mooy bariwaay wala néewaay. Kayfu la sox mooy pas-pas bi koy joxe ak xol bi koy joxe. Mooy ne lépp lu waaye am di ko def ci yoonu yàlla, mu néew mu bari, da ngay xam ne yàlla rek moo tax ngay def. Ñenn ñi nga xam ne it dañuy woote wàllu ne nit ñi dañoo war a dëppook jamono, di woote wax li ñuy wax ay awlamaak ay Mondialisation ak yeneen baat yoo xam ne nii kenn xamul fu mu jógee, wala ña ko wax defar taxu leen a jóg. Waaye boo xoolee ba ci biir, la tax ñu génne baat yooyu, terme yooyu di ko wax, moo yàq jikko, moo ko ëmb. Ba tax na ñu bari tey li Sëriñ Tuubaa bëgg fa mu jaar la woon, jaaruñu fa ngir wax ne lu bare bari xañ na ñoom dañoo gis ne dafa dëppoowut ak jamono. Déedéet, mbir mi du jamono, waaye ci pas-pas rek lay dellu. Pas-pas bi nga xam ne moom la ñi jamono Sëriñ Tuubaa am, pas-pas boobu buñ ko amee, fañ tegoon seen tànk, buñ fa tegee suñ tànk, lépp lu ñu amoon ci lu baax sunu borom mën nañu ko may. Ndax kat Yàlla mu ne maa indakum yanfadu maa indallaahi baaqin. Li ne ci yéen moo jeex, waaye Yàlla la muy yor du jeex. Te Sëriñ Tuubaa wax nañu ne bu leen jàpp ne ña fa jiit, ñi jiitu jamono li ñu amoon mënu leen koo am. Ndaxte kat ñaari taw a ngi ni yoo xam ne yépp ci nawet lay ne, waaye ku ne xam ne benn taw bi mën naa jiitu waaye du ñoral. Taw ba ñoral mooy taw bu bari ba. Wala tuxassis fadla rabbina qad ala bi si taqaddumin faqad fa tajahala. Mu wax ne fa tallu qad yabdoo amaamal wabli wal fadlu lil waabi laa li talli. Kon daal dañoo gis ne jamono jii dañoo war a fàttalante suñu bopp, tey waxante dëgg, tey wax nit ñi li Sëriñ Tuubaa bëgg, te bàyyi xañ na ku ñu nekk bëgg a xëcc jëmi sa moroom, jëmi sa bopp, bëgg a fàttali li nga xam ne mooy ndono li Sëriñ Tuubaa bàyyi. Ñu gis ne bu ñu bëggee mucc, bu ñu bëggee am lu baax, bu ñu bëggee dajeek ngërëmul Sëriñ Tuubaa, lenn rek moo ñu koy mooy fas yéene dundal ndono li ñu Sëriñ Tuubaa bàyyee. Te ndono li du dara lu dul li yonent bi yaroon saxaaba, mooy diine ju sell, pas-pas bu sell, taalibe gu dëggu, jël lépp jox sunu borom ngir yaakaar ci payu àdduna, payu àllaaxira. Ndax loolu moo ñu ko. Waaye nag gis nañ ne xëccoo ak ku ci nekk bëgg a wane sa bopp, loola nekkul li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci ñun. Tey du caagee ne mooy yoon wi nga xam ne mooy yoon wi ñuy may li ñu bëgg. Nag ak fàttali rek ak soññale ngir ñu xam ne ak taalibe kat ak li Sëriñ Tuubaa yare woon mag ñëpp, loo xam ne mooy la yonente bi àndoon ak saxaaba yi, te lañ ca jële woon mooy seen borom gërëm leen, may leen texe ak àdduna ak àllaaxira. Loolu ci la Sëriñ Tuubaa yaroon ñam àndal ba sunu borom gërëm leen, may leen texe àdduna ak àllaaxira. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk nag, ñun la bàyyi ginnaaw, di ay taalibeem, di ay njabootam ñëpp, ci loolu it yaakaar naa ne ci lañu war a tënku ngir ñu am li nga xam ne moom la mag ñu baax ñu amoon. Ñaan sunu borom defal ñu ko te taxal saxal ñu ci jëf ak wax joo xam ne du gërëm la. Wallahu ala ma naqul wakilun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Jërëjëf sëriñ Maam Cheikh ci waxtaan wu am solo woowu nga xam ne ni waxtaanal nga ñu ko ci yoonu Murid Saadix. Léegi leer na naññ ci suñu bopp, ci ku nekk xam nga léegi fi ngay teg sa tànk, ndax tàmbalee nga ko ci yonente yi, ndax Yàlla yonente yim yabal ñépp ñu ñëw ci kaw suuf ngir yar la, te da leen di yar ba noppi jàngal leen, yabal leen ci kaw suuf ngir ñu jàngal ñi ci kaw suuf, yar leen. Nga tàmbalee ko ci yonente Yàlla Muusa, jaar ci yonente Yàlla Isa, jaar ci yonente Yàlla Sayidna Muhammad mi nga xam ne mooy aaxirul anbiyaa wal mursalin, ba ni nga wàccee ba dikk ci sunu yaakaar tey ak ëllëg muy Seexul Xadim radiyallahu taala anhu, ak ni nga xam ne nii noonu la toppee yoon woowee. Mu leer naññi. Kon mbokk yi, képp koo xam ne nii bëgg nga foo teg sa tànk, yoonu yoon murit dëgg nii la war a doxe, ndax kiy jàngale moom mënul lu dut woon la ñaari yoon yi rek. Inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Yow yaay tànnal sa bopp, waaye ñaari yoonu murit leer na nañ, yoonu marit leer na nañ. Kon mbokk yi, ñi ngi ñaan suñu borom dimbale ñu bañ mën a tànn yoonu murit te dox ci, te doxe ci aku sellal, te sax ci ba faatu, bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdum. Ñi ngi sant mbokk yi nga xam ne ni ñooy teewlu jotaay bi ñëpp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, di sant suñu techniciens yi, caméraman bi Cheikh Serigne Cheikh Samb ak Serigne Sohaibou Mar ak mbokk yi nga xam ne nii ñoo ko teewee woon ñëpp, di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.